Solution ba agsi na, xel yépp dal na. Miel Jàmbaar moo dalal xel yi. Mbokk mi, da ngaa yàgg di wër garabu kattan. Ah, mani lépp leer na. Yaakaar agsi na ak waa Nasrul Mominina, garabu gàncax ñi nga xamante ni produit bio naturel 100% mooy seen yëf. Nasrul Mominina moo leen indil Miel Jàmbaar. Miel Jàmbaar, mbokk mi, mani li ko tax a jóg du lenn lu dul wàllub kattan. Néew kattan boo ko amee, jàppal ni sa garab moo ngi nii buy dem faneen agsi nga. Miel Jàmbaar di garab gu baax loolu te efficace si wàllu kattan ak lépp lu la gàllankoor si wàllu kattan. Moo xam dañ laa takk xala wala rab jàpp la wala nga am tawat yaram, dafay traité mbooleem tawat yi dal góor si wàllub sëy. Dafay dimbali jigéen bu baax a baax si wàllu plaisir. Mbokk yi, loolee mooy Miel Jàmbaar. Ñu liggéey ko si lem, petit cola, jingeer, huile d'olive, huile xorompole, ginseng, cannelle. Moo ñaale ko nag ak lenn si ay aya Alquranul Karim. Mbokk, dama ni lii dara gënu ko wóor, 100% naturel, amul benn effet secondaire, ndax nag dañ ko liggéey si anam yu jaar yoon. Produit la bu ñëpp nag mën a jëfandikoo, mag ak gone, góor ak jigéen. Disponible nañu saa su nekk, ñoo ngi Touba ak Dakar. Woote leen gaaw 78 445 04 79, 78 445 04 79. Miel Jàmbaar daal mooy waaja, ndax nag ñi ko ñamoon ñëpp xam nañu ni du moroom si wàllub sëy.
Ci noonu nag la SK waxtaan ak yaayam. Ginnaaw bu ñu waxtaanee ba déggoo, yaay ji waxtaan ak xaritam boobu, mooy soxna soosu nga xam ne doomam bu jigéen moom la bëgg a may SK. Maanaam doomu xaritam boobu ñëw ca kër ga, yendu fa, waxtaan ak SK. Bi ñu weccantee ay kàddu, xale bi nangu lool nag, nangu sëy bi ci lu amul benn déng-déng, ndax xale bi doon na dégg SK te xamoon na ko, te itam célébrité bi mu nekkoon neexoon na ko lool. Maanaam doon na xool ci moom lu bari, mbirum àdduna ñoroon na ko ci moom, donte ne xale bi ngëm-ngëmam bariwul woon, xale bu ndaw la. Noonu itam la daan tiitaroo SK, di wax ne célébrité bi yaayam ak sama yaay ay xarit lañu. Kon bi Yàlla dogalee ñu proposé ko sëy, nekkoon na lu mu nangu woon, donte ne sax moom jamono yooyu parewul woon pour sëy, waaye bu dee ak SK moom day nangu. Waaye loolu yëpp rek tolluwaayu jamono la woon. Bi soxna si waxtaanee ak yaayu xale bi, yaayu xale bi waxtaan ak papay xale bi, papa ji daal di nangu. Ginnaaw boo xamee ne xam na xale bi, xam na yaay ji itam, xam na itam papay SK, moom paa bi daal dinay nangu. Noonu itam bi mu nangoo, ñu jàpp bis, SK dem waxtaan ak magam yi, mbokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal baay, mooy ñi nga xam ne ñooy Issa ak Mor ak it Lamine ak ki nga xam ne mooy Badou di rakkam ak Mama Khadija. Bi nga xam ne waxtaan ak mbokkam yooyu, ñooñu itam daal di rafetlu mbir moomu lool, ànd ak moom ca bisub takk ba. Noonu la ñu organiser mariage bi. Mariage bi nag nekkoon na xew bu rëy, jamono bi nga xamee ne SK nekk na célébrité bu mag, maanaam artiste boo xam ne réew mi 10 nit yoo dajal, boo leen laajee turu SK, juróom-ñett yi wala juróom-ñaar yi xam nañ ko. Kon nekkatul n'importe qui. Xew bi nag ci këram lañ ko defee moom SK, ndax ginnaaw bi waxoon nañ leen ne leen wut na kër gu mag gu xam ne macha Allah léegi lu yeewatul mu dëkk fa moom ak yaayam. Yaayam itam am na benn rakkam boo xam ne tànt la ci SK, maanaam SK am na benn rakk yaayam boo xam ne jamono bi nga xamee ne yaayam doon na sëy ak paa bi, moo nekkoon doon ànd ak moom, ndax yaayam takkaloo woon. Su daan dem ci paa bi, rakkam jooju dana àndal, moo ko daan jàppale ci sëy bi. Waaye rakkam jooju dafa nekk koo xam ne dafa xaw a sikk, mooy nit ñooñu nga xam ne amuñu maîtrise, lu ñëw rek problème lañ koy jàppee. Daan na wax mère bi ne ko paa bi faalewu la lii ak laa. Ginnaaw boo xamee ne ñoom am na lu leen naqari seen diggante ak paa bi ba tax sëy bi mënatul woon continuer, ginnaaw bi mère bi jëlee décision génn ci sëy bi, paa bi mujj ko may baat. Rakkam jooju bokkoon na ci ñi ko daan jàppale ci loolu. Mère bi daan na jéem sax muñ di bësante xolam yu bari mu ciy teg tànkam, waaye rakkam jooju lu ci bari moo ko daan ruux. Moom rakkam jooju nag dafa xaw bëgg àdduna, moom rakk mère boobu di yaay SK. Moom ndaw soosu daal di dajale, maanaam moo doon organiser xew bi daanaka, dajale mboolem artistes yoo xam ne jàpp na ne xam na leen ci wàllu wëy te ñuy ay nawle SK wala ñu am relation SK. Léegi SK yëgal leen xew bi, waaye moom moo leen dem yëgal xew bi, boole ci nag préparé wu def tànt bu mag ca biir kër ga, invité ay xeetu géwélam ak xeetu nit ñi nga xam ne ñoo yor xew yi di tëgg ak wëy ak di wax yenn baax baax ci nit ñi, di leen tagg. Waaye moom soxna soosu nga xam ne mooy rakk yaayu SK profité ci occasion xew-xew boobu, géwél yi nga xam ne ñoom la invité, mu tànn ñoo xam ne xam ne ñii dañoo xaw a sikk, maanaam boo leen fayee xaalis loo leen wax loo ñu wax ko.
Mu bëggoon nag bis ba bu ñu ci àggee ñuy tagg soxna si nga xam ne mooy magam di yaay SK, di ko wax ne ko yow yaa baax, yaa muñ, yaa góorgóorlu, yaa liggéey ba sa doom tekki am dara. Waaye ci biir wax ji itam géwél yi dañuy fexe di gaaruwaale ki nga xam ne mooy papay xale yi, di papay SK, wane ne moom nekkul ku baax, nekkul koo xam ne daal du yar, du ko yar jabar, moom daal nangam nangam, wax ci moom ay safaan, yëkkati soxna si wax ci moom lu baax, ndax fajee ko merum tàggoo bi soxna si tàggoo nag paa bi ak yi doxoon seen diggante. Waaye loolu su tàggu woon yaay SK du ko def, ndax yaay SK àndut ci loolu te bëggul loolu. Naka jekk moom lu rafet lay musa bëgg diggante ba paa bi di ko muñal. Waaye mu demee ba xam ne sëy bi mënatul continuer nag, mu jël décision wu ñu yemale fa sëy ba. Te teewul paa bi itam amoon nag moom jàmm, te it doon na ko seere lu baax, ndax soxna si nit ku baax la. Waaye nag Yàlla dafa def diggante ak paa bi dafa dem ba mënatul continuer, mu arrêté. Waaye rakk soxna soosu moom naka jekk problème yeeg détails yi bàyyiwul dara mu sedd. Jamono bu nekk rek dafay wax soxna si ne ko yow lii sa doom am muy SK, sa liggéey la, yaa ko muñ, yaa ko góorgóorlu. Waaye bu desoon ci baayam rek, SK day torox ni ay mbokkam, du am dara. Wax yu ñaaw yooyu lay faral di wax sëram bi, sër bi di ko araftu, di ko femm, naan ko ay diw bàyyi li ngay wax, wax day rafet. Yi diw Yàlla boole ñu man ak moom, bu Yàlla boole nañu ba pare bañ am benn bant. Kon boo ko waxee lu ñaaw, mel na ni man nga ko wax, mel na ni SK nga ko wax. Waaye soxna soosu moom bëgg àddunaam ak doywaaram tax na du dellu ginnaaw benn yoon. Noonu nag lañu tàbbee ci bis bi. Ba mu jotee, lépp loo xam ne di nga ko faral di gis ci xew yi, maanaam ci takk yi, amoon na ca bis ba. Daanaka xewub 3 fan la woon ndax wàccaay bu yaatu. Mu indi ay toggkatam, noonu la ñu defee tànt bu mag, mu indi ay traiteur ca kër ga, génne xaalis bu baree bare bare def ko ci xew bi, moom ak yaayu SK. Jamono yooyu itam mbokk yi ñu jógee nañ fu nekk ñëw. Moom paa bi nga xam ne mooy papay SK, di papay xale yi te mu gaañu woon ndeysaan, paa boobu cosaanam moo ngi nekkoon Saalum, mooy dëkkoon ci benn dëkk bu nekk côté Nioro. Liggéey moo ko andi woon Dakar, moom ak benn magam. Magam bi ndeysaan moom it amoon na fa kër ba gaañu, mais amul woon doom. Waaye paa bi moom bi mu liggéeyee ba am fa këram, Yàlla dogal mu am ay doom. Paa bi moom Yàlla defaloon na ko teraanga jamono yi nga xamee ne mu ngi nekk Dakar di door a am kër. Jamono yi muy takk yaay SK, jamono yi muy nekk ak soxnaam soosu di yaay xale yi ki gaañu, paa bi amoon na teraanga lool. Waaye at yu mujj yi rek ndeysaan, laata muy gaañu ci la magee, mënatul dara, wér di googu dab ko ba tax na ay doomam ñoo ko mujj aw. Waaye paa bi ku amoon teraanga la, macha Allah, amoon na wërsëg bu ko sunu borom mayoon, donte ne nag nekkul woon borom alal bu fës a fës, ndax mën nga am ay millions, mën cee suturlu, mën cee faj say soxla, yot say njaboot, te doo nekk millionnaire wala nga nekk milliardaire. Loolu moo daloon paa bi, amoon barke bu mën dundee. Paa bi nag foofu moo nekkoon cosaanam. Noonu itam yaay SK ci bëgg lu rafetam, képp koo xam ne mbokkum paa bi nga, maanaam bàyyi nga ci SK ni, maanaam bàyyi bu ndaw nga ci SK wala bàjjanam la, invité woon na la ci bis bi, ndax ñoom itam am nañ ci paar, ndax ku am kër ndey ku ne am nga kër baay. Ba tax na mère bi doxee woon na ci ak maandu. Mu digal rakkam di nag ne ko famille ñi nga xam ne ñooy bàyyi SK, bu ñu ñëwee nag rekk waay bul wax, bul def dara loo xam ne lu leen di naqari la, ndax bëgguma ay problème, bëgguma ay coow, rawatina sama doom ji xale bu ndaw la, te nit amul lu dul mbokkam. Ëllëg su ma fi jógee itam ay mbokkam la am, te ni muy doxee ak doomu baayam mi doxin bu rafet la, kon bu ci dugg te bu ci dugal sa loxo. Ba tax na sax mère bi dafa mujjee woon préparer benn bâtiment bu yaatu ci kër gi, foo xam ne daf ko réserver mbokku SK yi, maanaam SK mbokkam yi nga xam ne ñooy waa kër baayam, maanaam ay doomu baayam ak mbokki baayam yu jógee dëkk ba di ñëw. Képp koo xam ne ñëw nga rek foofu ngay dal, dalwaay bu baax la. Lépp rek mu def ko ci maanute ngir bëgg ñoom ñu am nekkuwaay bu jekk ci xew bi. Comme benn ñaar fan la rek, maanaam benn jàpp 2 fan rek la. Am na ñoo xam ne sax benn fan bi duñ ko paase. Su ko defee ku ne dellu ci yitteem, ndax loolu mooy rafet, ndax nag ku xewle rek bëgg nga gis say mbokk. Bi loolu amee, ñu nekk ca mbir yi, gan yi di ñëw benn par benn, ñu leen di dalal, jàmm sante bi ak maslaa bi ak waxtaan yu rafet yi ak kaf geeg ree gi bari woon na lool. Noonu itam traiteur yi nga xam ne ñoo ñëw di servir ay plat, di jox nit ñi lekk yi ñuy lekk, di raxas plat yi, defaraat, di servir gan yi, ku nekk li nga soxla ñu jox la ko.
Jamono yooyu itam Mama Khadija, ki nga xam ne mooy SK, daf ko andi woon moom boole ko soxnaam si, comme soxna si nga xam ne mooy xaritu yaayam la takk, benn xaritu yaayam doomam la takk. Doomam jooju itam nekkoon na xale bu bëggoon àdduna boo xam ne moom xaritam yi mu daan àndal ci koñ bi ñëpp jël na leen def leen li ñuy wax ay hôtesse, maanaam préparé leen ay yére yu rafet ak ay solin yu rafet ngir ñu ànd ak moom di ko accompagner ci bis bi. Waaye ki nga xam ne mooy borom gërëm wax ko ne ko nang ci boole Mama Khadija. Noonu la Mama Khadija ñëwee ànd ak ñoom. Ñoom nag miinuñu woon Mama Khadija lool lool lool, mais mama moom amul problème intellectuel la, xel mi yaatu na. Bu ñëwee ci mbooloom jigéen xam na seen comportement, day fexe adopté ànd ak ñoom ci seen comportement. Ba tax na macha Allah amul woon benn jafe-jafe. Lépp SK daf ko def ngir lu rafet. Naka noonu itam jamono bu nekk moom SK dafay ñëw ci mbokkam yi, ci frère am yi, di leen seet, di leen nemmeeku, di leen laaj ndax dal ngeen dal bu jekk, amu leen benn jafe-jafe. Noonu ki nga xam ne mooy Lamine tam àndaale na soxnaam, moom mi nga xam ne moo ci mujjee takk soxna. Ki nga xam ne mooy Badou itam di caat mu góor mi, di caatu mère bu góor bi, yaayu xale yi, seen caat mi Badou ñëw na. Ki nga xam ne itam mooy taaw bi di Mor ak Issa, ñoom itam ku ne ñëw nañ indaale seen i jabar ak seen i doom. Nga xam ne daal ñoom bërëb spécial lañ leen wutal bu ñu nekk. Waaye seen mbokk yi nga xam ne ay rakk paa bi lañ woon, maanaam seen baay ak paa bi ñoo bokk, papay xale yi, seen baay ak papay xale yi ñoo bokk, ak lenn ci seen i bàjjan ya nekk dëkk ba côté Nioro, te seen dëkk booba du ñu tudd dëkk bi, mais am na dëkk bu nekk côté Nioro, foofu la paa bi cosaanu. Te dëkk boobu ci biir histoire bi la bokk, mais bu ñu demee ba ci fin bi incha Allah loolu yëpp dina gën a leer. Ñooñu nag ñëwoon nañu. Ba ñu ñëwee itam ki nga xam ne mooy Issa itam dalal leen, comme moom mi nga xam ne mooy taawu paa bi, mooy magu xale yi, moom itam muy jàpp ci bis bu baax di recevoir gan yi. Lépp loo xam ne gis na ne lu ñu war a soxla rek te mu jàpp ne mën na ci dara, dana jug dox loolu. Macha Allah, xew bi nekkoon xew bu neexoon. Artistes yi doon ñëw benn par benn di chercher SK, di photo ak moom. Photographie itam bari woon fa lool, ak journaliste yi ak site internet yi nga xam ne bëgguñu dara rek lu dul xew-xew am yu mel noonu ñu ñëw fa. Comme borom xew bi célébrité la, ñu jël photo yi ak action yi am ci biir ak artistes yi ñëw ak ni ñuy réactionné ci biir yi am ci biir lépp rek, lu ci nekk ñu jël ko di ko dugal ci seen ay site ngir di ci business, comme ni muy tàmm di amee ci réew mi. Noonu la xew boobu demee woon. Waaye ki nga xam ne mooy rakku yaayu SK bi moom fësoon na ci xew bi lool. Moom daal ma nga solo ba mel ni moom mooy seet bi, mel ni daal moom la ñuy takk rek, di solu minute par minute, di summeeku minute par minute. Fa SK amee ganu artiste mu war a photo ak moom rek, mu ñëw dugg ci buruxlu ci dugg ci biir. Nga xam ne mujj gi mujjoon naa fës lool ba nit ñi di laajte kii mooy kan. Ñu bari naan kii mooy rakku yaayu xale bu góor bi. Ah, soxna si de moom bëgg bëgg na àdduna de. Dafa am nit yoo xam ne noonu la ñu mel, sunu borom moo leen bindee noonu. Noonu la ñu nekkee ci xew bi, amuñu benn jafe-jafe. Ki nga xam ne moom mooy Issa ak mbokkam yi dañoo tëj seen kër gi, ñoom ñëpp ñëw. Waaye ki nga xam ne mooy Lamine moom dafa wax Issa ne ko jox ma caabi ji, man moo xam naa bu demee ba ci kanam damay dellu kër ga ñëwaat, ndax dafa am ay modèle ñaw yoo xam ne dañ ma ko joxoon te faaw ma xool ko. Noonu Issa ne ko ah yow Lamine, yow bëgg nga liggéey de, yow jaaxal nga ma, yow daal damaa yaakaar ne daal moom liggéey bi moom yow doo bàyyi arrêté liggéey bi nga am xew ah di takk soxna. Yow loolu doo bàyyi liggéey bi ndax sa frère mooy takk soxna, mel na ni yow yaay takk soxna. Daal di koy tooñ noonu. Lamine daal di ree ne ko waa loolu dëgg la, mais fële ma dem kër ga xam nga rek pour am yu ma réglé. Mu daal di wax loolu jabar ji. Jabar ji itam ndeysaan moom it nekk koo xam ne ku simple la, ku woyofal àddunaam la, amul benn problème, doo xalaat dara nag, te it amul benn njort bu ñaaw ci jëkkëram. Waaye jëkkëram jooju di Lamine, li mu déclaré wax ko ak li am du benn, ndax li mu bëgg mooy dem ca kër ga wit witaay lu ko neex la, day nekk en l'aise di taal téléphone am di dugg di xool li nga xam ne mooy yenn mbir yi muy tàmm daan xool ci jigéen jooju mu daan imaginer ngir mën a libre di fooy boppam. Ndax gis na ne kër ga kon kenn newu fa, kon libre na. Moo tax xelam automatiquement daal di nekk ci dem wéet moom kenn ngir mën a nekk ci loolu. Jamono yooyu itam Mama Khadija invité na copain boobu nga xam ne moo nekk xaritu Cheikh boobu nga xam ne moom ak Cheikh ñoom ñett dañ daan ànd. Te itam bi Cheikh gaañoo mu am yéene takk Mama Khadija ba proposé woon ko mariage. Mama ne ko woon danga may may temps ñu doxal tuuti ba ci kanam.
Moom itam mama invité woon nañ ko, invité woon na ko mu ñëwoon nekk ci wetu mama di ko jàppale, di ànd ak moom. Jamono yooyu itam mama mooy ànd ak soxna si nga xam ne mooy jabaru mbokkam bii nga xam ne mooy SK. Fu muy dem di solo ji ñu ànd moom ak groupam bi, bu ñuy ñëw itam ñu ànd, comme niñ ko tàmm di gisee ci réew mi. Xew bi doon na passé étape par étape, yëf yi doon na jàll normal. Waaye itam jamono yi nga xamee ni nit ñaa ngi nekk ci tànt bi, maanaam diggante 15 heures ba 18 heures dañuy nekk ci tànt bi, ndax lu ko jiitu bu ñu berndelee gan yi ba ñu añ ba noppi, naan boisson ak yu sedd, désert, lekk seeni fruits, nga xam ne léegi féex nañ, nit ñi daal di solu solu yu jekk, ñoom ñëpp ñu maasee dugg ci tànt bi, muy góor muy jigéen. Donte ne sax lu ci bari jigéen ñi ñooy def jotaay yooyu, waaye comme ni nga xam ne ay célébrité lañ, dañuy faral di dajale mbooloo mi yëpp ak mbokk yi ci baas bi. Su ko defee lépp lu ñuy joxe ci ay teraanga ñu def ko foofu ci kanam mbooloo mi yëpp. Niki noonu itam la géwél yi di fësalee yenn baax baax yi nga xam ne moo concerné ñi nga xam ne ñoo am xew, maanaam yaayu xale bu góor bi ak baayu xale bu góor bi ak jëmmi xale bu góor bi takk soxna ak yaayu xale bu jigéen bi. Ci biir jokkalante yooyu doon na am ay sew-sew yu ci doon am yoo xam ne jarul détaillé, day guddal histoire bi. Waaye ndeysaan day wane jigéen ak moroomu jigéenam rek, ku nekk lu mu tenee moroomam faw mu woon ko. Du ñëpp nag, mais la plupart lu ci ëpp ci ñoom noonu lañu mel, rawatina fii ci réew mi. Noonu lañ doxalee woon bis bi. Waaye itam ki nga xam ne mooy rakk mère bi di rakk yaayu SK, bëgg-bëggam doon na ko jéem a def ca bis ba, ndax géwél yi nga xam ne ñoom la fa andi woon doon leen bëgg a wax loo wax yooyu, ñaar rek ñoo ko ci nangu. Kenn ki li ñuy wax bongo maan, bongo maan la, maanaam ñi taasu di yor bongo di ànd ak ay nit, góor la, keneen ki jigéen la. Ñoom ñaar ñooñu la jox xaalis bu bari ci kanamu mbooloo mi, ñuy tagg mère bi di wax ci moom lu baax, nan ko yow soo demoon ba ca nooxóor ya sax nga sëy fa di nga am lu baax, ndax muñkat nga. Façon bi ñu doon waxee mère bi ay baax baaxam naqari woon na ki nga xam ne mooy SK, ndax xam na ne lii ñuy wax dañuy frustré doomu baayam yi, maanaam frère am yi. Te jamono yooyu frère am yi yëpp ñoo ngi toog ci baas bi ak lenn ci mbokki paa bi, ba tax na amoon nañu leen naqari. Même maman Khadija fi mu toog am na lu ko naqari. Géwél yi di wax rek, waaye dañoo jékki-jékki mère bi daal di jug ñëw déy rakkam bi ne ko jugal nga wax ak sa géwél yi ñu arrêté li ñuy wax. Noonu mère bi daal di bañ, waaye foofu moom mère bi ci boppam di yaayu ki nga xam ne mooy SK, moom mère bi dafa daal di jóg taxaw ñëw ba ci géwél bi daal di koy déey. Bi mu ko déeyee, géwél bi daal di wax ne ah man day wax dëgg Yàlla lu baax laa lay waxal, te itam bëgg na maa noppi waaye mënumaa noppi ndax teraange ngeen ma defal. Waaye nag comme nag maa jox ndigal ne naa noppi, naa arrêté wax ji, nga xam ne rek diw di sa rakk moo ma sant lii ma doon def. Bi mu ko waxee ne ñëpp di xoolante xam ne moom la. Noonu mu daal di am kersa, mère bi itam deram daal di set ci kanamu mbokki jëkkëram boobu nga xam ne mooy papay xale yi, ndax lañ doon wax saanaka gaaruwaale woon la, lañ doon gaaruwaale paa bi. Waaye mère bi ci boppam daal di jël micro taxaw tàmbali wax, daal di ne mbooloo mi maa ngi leen di nuyu di leen ziara. Noonu ñëpp jox ko importance ndax doomam mooy xew. Mu ne bis bi tey mbégte la ci man, di sant Yàlla bu baax sama doom bi nga xam ne mu ngi jël soxna, ak itam taxawaay bu rafet bi nga xam ne ay mbokkam taxawee nañ ko. Waaye ñi ci ëpp solo mooy ñi nga xam ne ñooy ay mbokki baayam. Wax dëgg Yàlla kenn desul, ñëpp ñëw nañ, te ñooñu de ay nit ñu baax lañ, ay gor lañ, ndax nii ñu def ak man nii la seen mbokk moom di diw nekkoon sama borom kër noonu la defee woon ak man. Bi ñuy ànd ànd bu rafet lañ àndoon. Yàlla moo dem ba noonu koo jeexal rek daal di koy jeexal. Jamono yooyu rakkam bi moo ngi mer lool nag, moom mer bi, ndax rakkam bi bëggoon na rek gàcceel mbokki paa bi, ndax bëgg a toppante ay détails ak bañ a fàtte li nga xam ne mooy li weesu woon. Noonu nag la mère bi waxee wax yu rafet yoo xam ne lépp lu naqari woon xale yi ci li géwél yi doon wax, mère bi mujj na ko jël responsabilité boppam, waxal ko boppam, ba mujj na leen neex seen biir xol. Noonu lañu wéyalee xew bi. Waaye foofu itam lañu jógee tàmbali di photo wu benn par benn, maanaam ñoo xam ne ay couple lañ, moo xam marié lañ wala fiancé, maanaam ñoo xam ne dañoo am yéene marié te marié guñu. Couple bu nekk daal di ñëw taxaw ak couple SK bi, maanaam SK ak jabaram, photo ak ñoom. Bu mu agsee ci soxna si nga xam ne mooy soxna si Lamine si, Dafa daal di xool ci ginnaaw ci góor ñi, gis ne Lamine dem na. Noonu soxna si ñëw laaj Essa, jamono yoo xam ne photo wu nañ ba moom moo ci des, nga xam ne ñeneen ñoo mujj yéegaat di ay jàmbur, ñoo mujj yéeg di photo wu ak ki nga xam ne mooy SK ak jabaram. Ma mujj laaj ne ko: "Waaw, ana Lamine?" Issa ne ko: "Lamine, est-ce que demul kër ga? Waxoon na day dem kër ga, dafa am lu muy jëli ji." Noonu femme bi daan ne laay xaamu daw dem wooyu ji ko mu ñëw, parce que photo yi bëgg ma mu rëcc ñu, ndax su paree dañ koy tasaare di ko dugal ci internet bi te souvenir la. Moom femme bi ndeysaan, ci woyofal àddunam ak gàtt xelam, mu daal di jël taxi. Ba mu jëlee taxi, gaawantu ay xël ngir ñëw ca kër ga. Waaye ba mu ñëwee ba ci buntu kër ga, daal di wàcc. Bi mu ñëwee, fekk na ñu tëj bunt bi, mais maanaam croché wuñ ko, dañ ko delloo rek tëj ko noonu. Noonu mu dugg jëmali néegam. Bi mu ñëwee ba agsi néegam rek, daal di gaawantu rek fel rideau bi, dugg ci néeg bi. Fekk na boobu néeg bi sax dañ ko delloo waaye tëjuñu ko, ndax boobu moom Lamine dafa amoon confiance, yaakaaroon ne kenn du fi teg tànkam. Waaye boobu ndeke juum na. Waaye li ci gën a yéeme mooy bi mu duggee, dafa dégg baatu jigéen ak borom këram ci biir salle de bain bi, maanaam jigéen boo xam ne dafay wax ay baat, ay kàddu yuy wane ne day sëy. Maanaam nit bu nekkee di sëy ci xaal boobu, manière ak façon wax yi muy wax, loolu buru yooyu la doon dégg. Mu taxaw ci salle de bain bi, dal di fëgg ne ko: "Lamine, génnal, kan nga nekkal ci salle de bain bi? Kan nga fi nekkal?" Ndekete booba Lamine moom ak jabaru Issa ñoo nekk ci biir néeg bi. Issa mi nga xam ne mooy seen mag di taawu kër gi, jabaram ji ndekete moom ak Lamine am na lu nekk seen diggante. Waaye ndaw si moom xamagul kan la Lamine nekkal ci salle de bain bi ak lan moo xew. Moom dafa daal di choqué, daal di tiit. Mu nekkoon nag lu doy waar lool. Fii lañu yemale épisode 16 bi, ñu jox leen dig daje épisode 17 bi ci yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.